Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ñaanal bu baax xalif général di Mouride Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool te may leen ak wér, jàppanal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Cheikhna Ahmadul Khadim. Noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yëpp, taalibe yëpp ak suñu mbokki donga yëpp. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci lenn li nga xam ne bokk na ci fanweeri cas ak benn yi nekk ci code de la route bu Sénégal, muy la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002, décret numéro 2004 13 du 19 janvier 2004, muy fanweeri cas ak benn yi nga xam ne loo ci def mën naa tax sa permis dem commission. Bokk na ci li yóbbu permis chauffeur bi commission: taxaw ci kaw tali ci virage wala descente wala sommet d'une côte, ak fépp foo xam ne bu fa taxawee dawalkat yi mu séqal tali bi dañ koy yeex a gis ba mu mën a jur accident. Kon taxaw ci virage ci kaw tali, sommet d'une côte ak descente dafay tax sa permis dem commission. Bokk na ci liy tax itam permis dawalkat bi dem commission: ñàkk a respecté li nga xam ne mooy règle priorité yi, sart yi nga xam ne dañ koo teg muy atte dawalkat yi ci célébé yoon yi, maanaam intersection yi ak carrefour yi, nga ñàkk a sàmmonteeg loolu mën naa tax sa permis dem commission. Waaye itam bokk na ci liy tax permis dawalkat bi dem commission: limitation de vitesse bi nga xam ne moom la ñu ko limité, mu romb ko di daw lu ko ëpp, mën naa tax permis dem fi nga xam ne itam mooy commission. Double droite bu ñu tere, double droite ci fu ñu ko teree, ndax am na foo xam ne maye nañ ko fa, waaye fañ ko teree nga defee ko fa dafay tax sa permis dem commission. Double ci wetu càmmoñ, donte fa lañ koy santaane, waaye am na foo xam ne dañ ko fay tere, fañ koy teree boo ko fa defee mën naa tax sa permis dem commission. Jiitleeg ay oto nekk ci embouteillage, bañ a topp oto yi nga xam ne ñoom nga jillanteel, nga génn ba dajeek ñi nga xam ne ñooy dikk ba baari leen, loolu itam dafay tax sa permis dem fi nga xam ni mooy commission. Daw ci sa wetu càmmoñ dafay tax sa permis dem commission. Taseeg sa moroomam dawalkat ci càmmoñ dafay tax sa permis dem commission. Ñàkk a takk ceinture de sécurité dafay tax sa permis dem commission. Yor auto transport en commun, apprenti ba taxaw ca marchepied ba dafay tax sa permis dem commission. Surnombre ak surcharge, dawal di téléphoné ak yor oto bu mag jaarale ko ci yoon wuñ lay tere, yëpp dafay tax seen permis dem commission. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ba beneen yoon ñu yoog yéen ci leneen ci alxamesu transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.